Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñépp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci ki ñuy wax Fuuta Njaay, Fatou Ndiaye Fouta Tampi. Fatou Ndiaye Fouta Tampi mii nag dafa mel ni lii ku jàkkaarloo woon ak jigéenam wala sëram wala mën naa ko tudde sax doomam wala jarbaatam bu jigéen di wax ak moom, loolu la message bi jël. Fatou Ndiaye Fouta Tampi mi, jàpp naa ne ku yàgg a dégg ma wax, wax naa ci moom ay vidéo yu bari yoo xamante ni yuy mottali bii rek la, waaye yu mel ni bii la. Ndax moom mii, li tax ñuy wax ci moom mooy dañ koo ñeewante woon, dañ koo yërëmoon. Bu fekkoon na ñun yëg nañ ne am nañ baatin, dañuy wax ne lu mel nii rek lañ ko doon bañal. Donte amuñu woon baatin, dañ doon xalaat rek ne xañ na nii muy doxee du doxiinu àdduna wu logique. Ndax politique xam nañ ko ne dëgg-dëgg ki koy def war naa làmboo ikma, war naa làmboo tamit décision bu leer boo xamante ni bu wér la ci moom. Gis nañ ne bi muy def politique bu ànd ak président Macky Sall, moom Fatou Ndiaye mi, gis nga te di rek seet da nga koy ñeewante sax, ndax moom Yàlla daf ko ubbiloon bunt boo xamante ni nit politique na ba tàyyi amu ko. Macky Sall sax amul woon bunt bu mel nii. Dafay yëkkati benn mouvement bu ñuy wax Fuuta, Fatou Ndiaye Fouta Tampi. Ñaar yépp doon loolu am solo, muy jigéen toll ci jigéenam nag, ci toll ci jigéen ju ndaw rek laa bëgg a wax, nga xam ne dese na carrière ci yu bari. Benn bi tur wi doon tur wu raar, Yàlla jox ko turu communication boo xam ne dafa teel a jóg rek, maanaam dafa maanaam jaarut ci raam sax, dafa jikko jikko rek màgg. Fatou Ndiaye Fouta Tampi mu doon boo xamante ni dafa jàkkaarloo nag président Macky Sall, di ko won ne ko Fuuta dafa deful dara, man Fuuta lay kaasal, Fuuta dañ ko war a boole ci réew mi, Fuuta nangam amu fa, Fuuta nangam amu fa. Nit ñi di ko yàkkamti, plateau bu dul plateau jinne rek, nit ñi yàkkamti ngir recevoir Fatou Ndiaye Fouta Tampi. Yàlla def muy xeex loolu ba ci yàgg mu jëkk-jëkk arrêté. Gis nga Fatou Ndiaye Fouta Tampi, bu fekkoon ne delluwut ci Macky Sall, taxaw rek forcé dëggal boppam, heure bi dañuy wax ne élection député yi sax bu demoon dina am député, ndax jamono yooyu nit ñi ñeewantal nan ko, nit ñi mere nan Macky Sall. Mu tàmbali tuuti ne suuti Macky Sall dem fa, ñu ne ña ngay tàmbali tëliyee, ña ngay def, mu daal di tàmbali ñu récupérer ko. Te politique bi ñu ko récupérer sax dafa baaxul. Xam nga nit kenn du ko jënd sax, moom warta am njëg. Waaye nag ginnaaw politique noonu lay doxe te ñoon lan kii bi muy wëlbatiku di dem ci ñoom, benn na njëgu na ñaari njëg taxaw, mooy njëgu jënd ko, kenn waru ko am njëgam sax, waaye njëg ak jënd gi ñu ko war a jëndaan na gis ne ñii ñi ngi tàmbali di defar tëli ba jeex na, finition baa ngi mu soog a dem. Li ma bëggoon am naa ko. Bu Macky Sall taxawee di inauguré la mu doon xeex ak la mu bëggoon ak ndox ma fa mankoon, moom moo nu wax ne nu kër Farba bënn na fa forage. Fekk jamono yi sax man nee naa woon Fatou Ndiaye mi de bu fekkee dafay ànd ak Macky na dem ànd jeeg Farba, ndax Farba jege na Macky Sall, yor na xaalis, ñoo bokk dëkk, mën na koo soutenir. Farba segam bennoo jigéen a taxaw fii saaga mboolem wolof yi ndey, saaga leen saaga bi gën a ñàng, mu jël ko daggal ko mu tukki. Kooku jàpp naa ne bu gisee ku mën a taxaw soutenir ko dina ko taxaw. Waaye nan ngay àndeek dem tafu ji ci ginnaaw Macky Sall, amoo benn koo xamante ni mooy sa càmmoñ bu lay buux, lu dul ñoo xamante ni Antoine Félix nanga Antoine lu mu mënoon ci kii rek, ci Ci nu mu tuddati, ci Macky Sall, Farba ko gën a mën. Farba lam ca man, kenn ku ko ca mënoon amul. Benn bi ci des, mu toog lu nekk nag mu ko daan wax Ousmane Sonko ak keneen ku dul Ousmane. Ba ma seetaan ko tey, dégg muy baalu Ousmane Sonko àq, ba àgg ci ne Ousmane Sonko gor la, di wax ne na ko baal àq. Xam nga moom fi mu àggoon dafa jégg day. Xam nga politique, xam nan nga waxoon ci deru Ousmane Sonko dara, wax ci moom nangam, mais mujj dem ba àgg ci waxuma la waajuram wuy dund, waaye wi dundul sax àgg nga ca di ca wax lu ñaaw. Te moom dafa wax lu yéeme sax, dafa wax ne man am naa ay rakk, ay mag, sama yaay ku baax la, ku nangam. Waaye ni nga dëggale sa yaay ne ku baax la, jàppal ne yaayi jàmbur ku baax la, bul saaga yaayi jàmbur. Dem na ba ne sama yaay ñu ngi koy saaga ci internet bi, te loolu daf maa naqari. Waaye bi ngay saaga waaye yaayi jàmbur yi ak bàyyi jàmbur yi, ndax booba dangaa defe ne woon ñooñu naqariwu leen. Te gis nga politique, nit ñi dañ ciy def tuuti njuumte. Nit ki moom mën ngeen di waxante en personne, mais bul dugg ci famille, bul dugg ci doomam, bul dugg ci jabaram, bul dugg ci yaayam, bul dugg ci papaam. Ndax papa jooju mu am da ko am ñeneen ñu ko bokkal, te la nga nekk ñoom nekkunu ca. Te ñoom dañoo bëgg nga respecté leen leen am ci seen papa, nga respecté leen ko. Waaye mujj ñuy saaga sa yaay ba tey ngay jooy seerangoon ji génn nga ne sa yaay jën doon saaga moo la naqari, te sa yaay ku baax la, day jàng alxuraan. Yonente bi dafa am ko mas a dikk ne ko man de damay def ay moy Yàlla, di damay def daal lu njaalo ci jigéen daal, dama ko xaw a bëgg daal. Xam naa dafa bëggoon yonente bàyyil ko ci benn ruq sa ne ko ah lool kay mën ngaa continuer di ko def. Yonente bi tontuwu ko lool, daf ko wax ne ko ndax bëgg nga ko def sa ndey? Mu ne ko déedéet. Mu ne bëgg nga ko def sa tante? Mu ne ko déedéet. Mu ne bëgg nga ko def sa sœur? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko nit ñi ngay gis ñëpp nag yaayi jàmbur lan, sëru jàmbur lan, tantey jàmbur lan, ni nga ko bañe ci sa yaay nan ko bañe seen yaay. Kon Fuuta booy politique it bu bàyyil ak ngalawaay bàyyil, nee nga sax bàyyi nga politique. Loolu it dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin, ndax yow bu dee ñi gën a toroxlu ci ñi Macky Sall gën a toroxlal ci seen politique nga torox ci, amoo ci teraangay àdduna ak ju àllaaxira, mooy yow yaag El Hadj Diouf. Dafa mel ni loolu Yàlla da leen ci natt. Baalu nga Ousmane Sonko ak xaj na am Ousmane am na xolom te jàpp na ne loolu rek a war a am, waaye du moom dong nga ko séqaloon. Te it demal nga baalu ci sa yaay àq. Gis nga loolu mbër yi di wax fi mu toll, sëñ bi nit ñaa ngi koy reetaan, waaye lu am solo la. Mbër yi dañuy wax naa ginnaaw bu ma sant Yàlla, sant sama yaari waajur, sant sama yaari waajur. Waaye yaari waajur du caaxaan. Yàlla bi muy wax ne na ngeen ma jaamu, dafa wax ne bu ngeen noppee rafetal leen jëme ci seen ñaari waajur. Kon ñaari waajur ta Yàlla sax mi nga xam ne moo bind ci bi yéefar yi ak kii daan jote, da leen a wax ne bu leen saaga seen yàlla yooyu ñuy tabax, ndax bu ngeen saaga seen yàlla yi ñoom ci man lan koy fayu. Kon nit day respecté boppam, respecté faatu. Yàlla wëccu la de, Yàlla boole na la fu baax, may la ab taar, waaye jikko ji nag yaa koy defar. Jikko kenn du ko doon, sa jikko jooju yaa ko war a defar. Kon góorgóorlu nga defar sa jikko. Te dese nga as ndaw. Waxoon naa la fi ne la benn lal jomb la fële Marème Faye di tëdd jomb la, waaye nag ah loolu yaa koy liggéeyal sa bopp, koy liggéeyal sa bopp. Man ngaa dab dabaatal nag, man ngaa dab dabaatal, jégguluwaatal nit ñi bu baax, waaye demal nga jégguluwaat sa yaay, ndax li la yow sax Yàlla dalaa won lu leer, ndax dangaa tàmbali di dal ci yaayi jàmbur yi ak bàyyi jàmbur ak doomi jàmbur yi. Sa doom génne fële ak génnin wu mucc wu ñàkk a mucc ayib, génnaale doomam joo xamante ni xamoo fu baayam baayoo. Loolu la rek waroon na laa doon ab yar, wan na la Yàlla am na lu mu lay wax, ndax sa doom jooju daal làqu, ñu xëy xëy ne ko dajj ci télévision bi muy wane di la wan sët boo xamante ni xamoo fan nga xamoo fan la baayam jóge. Te loolu lépp Yàlla doon wan li ngay def ci nit ñi, Yàlla mi ngi la koy fay. Kon nag dëgg la, njuumte moom mënta ñàkk. Jigéen nga, wax nga ko ne nga amoo boroom kër, xañ na xalaat yu bari du dikk ci yow, waaye dara xañu la ko nag. Doon nga fi dal imaam yi ak ustaas yi, doon nga dal ci seen kaw, ñooñu baalu leen ak. Waxoon naa leen ne heure bu la Yàlla may borom kër, Yàlla na tase ab imaam. Te jikko yi nga yor Imaam moo mën ci fóot ko wala jàngalekat moo mën, te ñooñu ñëpp doon nga dal ci seen kaw. Fàttalikul bu baax ñi nga bàyyi bariwul de, soxna Faati Tum Faati Fuuta Tampi àgg na sax bañ Fuuta Tampi ji jërul bañ loolu benn kii la rek. Gis nga man fi ma xamee ne échec nga mooy fi la Aïssatou Diop Fall dale sa kaw ne la tooñ nga jigéen ñëpp. Aïssatou Diop li mu xam naa ne àndu leen, bokku leen sax politique, bokku leen, waaye suur bi la invité TFM nga naa ko Aïssatou déglu ma bax nga ba noppi. Aïssatou ne la lii nga def war nga jigéen ñëpp wala trahir nga jigéen ñëpp. Position bi nga nekkoon dafa baax, dafa baax, dafa baaxoon. Wallaay baax gi mu baaxoon xamoo ko sax, xamoo ko rek. Te li la ko xañoon mooy yi nga pertoon, ñi la sori woon, jëkkër sori la, yaay sori la, keneen sori la, doom sori la, ay jàmbur rek jege la. Waaw, loolu doy na waar. Fii def nga fi loo xamante ni ay luyaas sax dem nga ba di ko yalwaan, dem nga ba ne Macky Marème Faye na ma recevoir, man bu ma Macky Sall recevoir, yooyu yëpp yow daanaka fi ñu toll soxna Faty, ah xanaa li ci desaat sa àdduna lii nga desee moom mooy sa vie privée, waaye li passé moom du vie privée moom, loolu moom lépp nga teg ci suuf. Waaye des na ba tey rek, Yàlla dese na, dese nga as góorgóorlu, as Yàlla bàyyil na, may na la sens ba léegi. Mooy Yàlla na la Yàlla tasaleeg góor gu baax gu bari yërmande ku la mën a yor te mën laa suturaal, te Yàlla yàggal fi sa waajur bu jigéen woowu, te Yàlla def bala fee jóge Yàlla nga am ngërëmam. Waaw, te nga baalu tamit sa mbokk sa rakk yooyu ak sa mag yooyu nga bokkaloon waajur woowu te tax ñu wax leen lu ko naqari, ndoxam ñoom mas na noo dëngeel seen bopp ndax di ciipatu ndax naqar woo leen teg, ndax ñu dégg ko wax ci seen yaay te mën nu ko faj. Ñooñu baalu leen àq. Tuub nag mooy ki joggi woon ci xal yi ba noppi ñu bëgg la cee joggilwaat, xam nga doo ko nangu. Tuub boroom xam-xam yi dañuy wax mooy ki lekkoon ba noppi wocc ñun tonni waar lekkit ga ne ko lekkal, xam nga loolu doo ko nangu. Loolu mooy tuub. Waaye tuub du caageenu rek problème yi dafa sarse wu sama bopp naa tuub ndax mu jeex, ndax ma aaf kii, déedéet. Boo tuubee rek Yàlla mën na laa jéggal, te Yàlla kat bu lay jéggal da lay jéggal jéggalul la, lay jéggal jéggalul la. Yàlla na la ko Yàlla defal. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj ko rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.